Ñu continuer di waxtaan ak yéen. Waa FMI.
Waaw.
Ousmane dafa génnoon daan ni dëkk bi kat ñu ko yoroon lekk nañ xaalis ba lekk xaalis boo xamante ni ñëwagut. Ay bor la ñu yore. Bor yoo xamante ni kenn ku nekk si yéen presque 900 000 war nga koo fay.
Waaw.
Am ñu génn daan ni Ousmane kat lii mu wax du diplomate. Ndax bu ko waxee day yàqal réew mi ba tax na kenn duutuñu wóolu sax pour lebal ñu, mais kenn duutuñu boole si yenn catégorie yi. Après waa FMI ñëw ni leen kat ñu ngi leen di féliciter dëgg gi ngeen ñu wax. Noo déggee loolu ak noo ko gisee?
Waaw, Maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu dafa daan wax ne wax dëgg, mu ne du xañe wërsëg. Mu ne wax dëgg du gàttal fan.
Wax dëgg du xañe wërsëg, du gàttal fan.
Déedéet, nee na wax dëgg du xañe wërsëg, wax dëgg du gàttal fan. Nit ñi ñoo xër rek bëgg wërsëg wala bëgg xéewal bu mu la tax a fen mukk. Dafa nekk sa wërsëg, da ngaa yàkkamti rek, waaye loo fen ba jot ci, wallaay boo waxoon dëgg jot ci, ndax sa wërsëg la. Kazalika tamit bëgg mucc bu mu la tax a fen. Sa bakken bii bu Yàlla namee na doo dee, doo dee. Ndax tey bi gouvernement bi génnee ci njiitalu Ousmane Sonko wax ne réew mi li nu yor ciy bor dafa jéggi dayo. Gouvernement bi fi nekkoon da daan falsifier ay Document.
document.
Chiffre ya mu daan joxe du noonu. Bëggoon gaa yi gën koo mën a jox xaalis ba pare bu ñëwee du ko def fa mu ko war a def. Loolu bi mu génnee dafa am ñoo xam ne dañ ne wax ji dafa garaaw, ndax loolu dafay yàq deru Sénégal ci biti. Day tax gaa yi duñ la ñemee. Day tax buñ la bëggee lebal duñ la lebal. Kon ñoom ndekk loolu la ñu ragaloon moo tax ñuy wax lu dul dëgg. Sëriñ bi, loolu nag mooy bëgg xéewal bu mu la tax a fen mukk. Comme moom wax na leen dëgg, jël risque. Ñoom sax ñoo ko waxal seen bopp, ñu ne lii ñuy wax nag am na risque. C'est-à-dire yow ku war a jëflanteeg ñoo xam ne du ñu jëflanteeg ku ñàkk, nga ne leen yoruma dara.
Waaw.
Li fi nekkoon gars yi lekk nañ ko. Yemun ci lekk nañ ko, dañ ñoo bàyyee sax ay bor yoo xam ne chiffres yi ñu fi wax jéggi na foofu. Ñooñu mën nañ ne ñii moom ku leen bëgg a xettali da ngay suux.
Ngay surux.
Xaaral ñu teg leen à côté. Mais heureusement li lay wan ne dëgg Yàlla rek, dëgg la Yàlla bëgg. Far FMI indi compréhension, mu réglé ñaari mbir. Mu réglé ñi waxoon ne chiffres yi du dëgg. FMI bu fekkoon ne chiffres yi du dëgg, FMI du féliciter gouvernement bi ci courage bi mu am wax leen dëgg dëgg li fi nekk. Ndekk gars yi dañ daan falsifier te am na ñu waxoon ne du dëgg. Waa léegi kon problème boobu réglé wu na, te am na ku waxoon ne kon da ngeen bëgg a wax ne FMI daa cuune. Parce que chiffres yi ñu ko doon jox, su fekkee xamu ko woon, cuune la. Léegi FMI lu tax waxul ne non, chiffres yi ñu ma jox yëpp a normal? Mais da leen a félicité ci courage bi ñu am, xam ne ñun du ñu teg affaire bi ci tappale benn. Ñaareel bi ci des, ñoom ñu wane ne ak lu mu metti metti dinañ leen jàppale. Maanaam ki la waroon a daw bàyyi la ak say problème ne ci kii ku bëgg a jàpp ci moom suux. Mu mujj ñëw ne dinaa la appuyer ak lu mën a xew ba nga yegg fa nga jëm. Ba président mujj di leen félicité wat. Loolu moo lay won ne gis nga dëgg, loo ko jëndee jar na ko. Moo tax daal loolu dañ leen ciy gën a encouragé. Wax leen ne ak lu mën a xew, wax leen askan wi dëgg. Ak lu mën a xew, wax leen partenaires yi dëgg. Bis bu ngeen ci dugalee tappale, Yàlla génne ci loxoom. Te bu ci Yàlla génnee loxoom, sëñ bi, Yàllaa yor nit ñi de. Maanaam dafa jaarale wërsëg yi rek ci li ñuy tuddee FMI ak Banque mondiale, li ñëpp bokk, ngay leb fii dugal fii. Mais au fond Yàlla moo téye lépp, waaye nag moo koy jaarale fu ko neex. Soo wàkkirlee sa bopp ci moom te dëggu di jëflanteeg jaam ñi ci doylu ak ci dëgg, loo dugg Yàlla moo koy sottil bopp.
Am na Biñ fi mujj, yaakaar naa ñi ko weddi woon sax woolu woon nañ leen.
sa bopp jaam ñi moom du dem. Waaw.
Ku si gàttal rek, ku demee ni président Bougane ak Cheikh Yérim Seck. Ñoom nag bi ñu leen wooyee, nee nañu bi ñuy dem yóbbu nañ seeni preuve. Bougane nee na moom bi ñu ko digloo mu joxe ay preuve am. Ay la yewen yoon am na si dëkk bi, dañ ko bàyyi mu dem. Kon mën nañoo jàpp ne am nay preuve, ndax bu amutooni preuve da nga dégg ñu ne bàyyi nañ ko waaye nee nañ ko mu ñëwaat, wala ñu ne ko bàyyi nañ ko waaye waxuñu ko bul waxati si dossier bi, wala ñu ne bàyyi nañ ko waaye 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 loolu lépp amu si, dañ ko yóbbu sans suite. Maanaam seetal nañ ko Bougane, maanaam li mu wax daal dara nekku ci. Demal ñibbi sa kër. Ku demee ni Cheikh Yérim nag moom ba mu génnee ba léegi kenn dégg ko mu wax. Mais ku demee ni Bougane démb léegi defaat na benn sortie, mel na ne fa mu tegoon tànkam daal dëgg la, ba léegi ma nga fa teg tànkam. Est-ce que it foofoot amut ab lënt lënt?
Non, amul lënt. Man damaa jàpp ne Bougane ñi ëpp ci nit ñi bugguñu woon ñu jàpp ko. Ba ci man mii bañ daan wax, dama naan leen wax dëgg Yàlla kenn amul intérêt ñu jàpp ko heure bii. Benn politicien la, day politique. Ñaar, dañoo jub élection yoo xam ne dañ cee war a leeral lu bëri lu bëri, c'est-à-dire amul woon chance nga di ko jàpp ci loo xam ne amaan na La koy leeral ma nga ci kanam, te lii FMI def benn la ci. Gis nga nag, am naa document yu leer, war naa ko dégg. Ci régime bii man gëw ma ko. Gis nga gars yi, bu ñu amoon document yu leer, wallahi ci mbedd mi nga koy fekk. Man maa la wax lii, du dem dikk.
Mais est-ce que am nañ droit yi wàcce ko ci mbedd mi?
Waaye gars yi lu raw loolu la ñuy def. Sëñ bi, gis nga man kuy for ay chiffres yu amul, nga falsifié ko, bind ko sa journal. Boo gisee chiffres yu am, maanaam koo xam ne day sosal na sax FMI ne FMI ñëw na contredire na gouvernement bi te amul, nga bind ko sa journal mun a daaj. Assane, loolu boo yoroon preuve yi du la soxla ngay sosal ba FMI di weddil boppam. Moo tax ma jàpp ne man contraire chiffres yii gouvernement bi joxe, ñoom ku ko am na ko génne rek. Gouvernement bi def na conférence de presse, indi nay document am, nee na ko bàcc ne mi ngi nii. Moom ay chiffres lay wax. Sëriñ bi, génneel say chiffres ne chiffres yu baax yaa ngi nii. Soo ko deful, xanaa naan chiffres yi amul kese kese kese. Boo amee day mel ni gars yi dañoo cuune, day mel ni ay njuuj njaaji fi yàgg ne waa ñoom loolu la ñu wax. Mais nañ indi document yi ci penc ma mun a bàcc, te man gëm naa ne ku ko ci yoroon da nga koy teg ci mbedd mi. Awuma ci sax xel ñaar. Duñ leen baal dara. Moo tax ma jàpp ne yoon moo xam lu tax mu bàyyi leen, mais man jàpp naa ne woolu gi am na solo.
Mais tegoo ni ay preuve seen preuve leen wallu.
Non, gëw ma ko. Preuve loolu kenn mënu ko indil preuve.
Moom wax leer na, yóbbaale naa samay preuve.
Bon, est-ce que wane na ko ci conférence de presse bi? Wane na ko ci taabal ji, génnewu ko de.
Mais Waaw.
daana rek sama saaga ngi nii. Maa ngi ci defoon ay document.
Preuve yaa ngi ci woon.
Daa mel ni nag miinoon nañ ko, buy def dara ay document la daan def nii. Xaw ma daan nga ko seetlu, xaw ma document yaa ngi nii, document yaa ngi nii, mais impôt nee nañ ma fayu ma nangam nangam. Mais damaa jàpp ne woolu gi li tax mu baax. Coow lee bare, mais ñoom ñëpp li ñu waxoon bi ñu génnaatee waxaatuñ ko.
Ñu génnaatee waxaatuñ.
Ah, waxaatuñ ko de, nañ ko waxee woon moom.
Waaw.
Wër nañu wax ji, fexe ba enveloppé ko. Wax liñ bëgg a wax, mais wax ji jaaraatuñ te ca jàpp naa ne bala cee nit a jaaraat da nga koy seetluwaat.
Bala seen
parce que saaga, Serigne Assane, saaga rafetul ci kilifa ci penc.
Am na solo, Imam Ababacar Sylla.